Bu ñuy xayma tey, maanaam taux chômage bi nga xamante ni mi ngi Sénégal, 16 % la, maanaam 100 yoo jël, 16 ñoo amul xëy, ñoo wax ñoo remplir lépp, war a am xëy te amuñu xëy. Loolu nag dafa sori trop ak taux bi ñu leen wax ni 48 % la. Ma leen di wax ni leen taux bi gën a kawe ci monde bi, Malawi moo ko am. Man nag waxuma dëkk yi nga xamante ni yaay ñëw déclarer lii ñuy wax. Il faut sa dëkk am agence bu mel ni ANSD, ba pare nga bokk ci loolu ñu tuddee données spécifiques de diffusion, norme spécifique de diffusion des données, parce que loolu ku ci bokkul, say wax kenn du ko mën a jël. Tey par exemple, waa New York Times, bu ñuy traité mbiru emploi, dañuy jël Sénégal, parce que dañuy wax Sénégal kat c'est sérieux, parce que ñoom du gouvernement bi rek mooy jóg wax la ni man dem naa, wax naa lii wala def naa lii. Kon nag li Wolof di wax, fecc fekki muccul, te dafa am 8 at ma nekk ci place bii nga xamante ni xëy na sax emploi am na direction de l'emploi, mais man 8 at yi président nekk ci bopp réew mi yëpp, damaa fekke effort yi mu def jëmale ko ci mbirum emploi ak maanaam lépp lu nga xamante ni moo nekk mbiru tàggat ndaw ñi ba ñu am métier. Donc baax na ñu ñëwoon, waxuñu ak weddante wala xarabanteeg journaliste yi nga xamante ni ñoo ko génne woon, parce que wax naa leen léegi ni leen loolu ci métier mi la. Dal na New York Times, nit ñëw na ni leen man maay Bertrand Delanoë, def témoignage, ñu bind ko, journal bi jar dem fépp. Bi ñu retourné, ñu xam ne ki waxoon nag ñoom du moom. Kon journaliste, li ma suma benn professeur doon wax en journalisme ni on peut te manipuler mais ne manipule jamais les faits. Amul benn journaliste ci yéen nag bu wax ni mënuñu ko manipuler, parce que mën nañ la jox information nga defee ni boobu la te du boobu. Mën nañ la jox, nit mën na ñëw ni la man la diw moo ma yebal, nga def ko, fekk du moom. Mais li ñu leen mën a wax daal mooy Sénégal du dëkk bu ñëpp am liggéey, waaye day bu ñu doon seet dëkk yi nga xamante ni tane nañu ci wàllu wutal liggéey ndaw ñi, kenn duñu ci mën a jam. Donc loolu moo doonoon xibaar yi nga xamante ni waroon nañ ko indi, informer leen ko, xamal leen ko ba ngeen diffuser ko, parce que bu ñu toogee rek kenn dindiwul, kenn waxul information bu baax bi, danañu dem ba jël ko ba mu indi yeneen i coow yi nga xamante ni du ko jar. Te dañu jàpp ni nag dafa am ñi nga xamante ni loo gis dañ koy politiquer. Man dama jàpp ni mbiri emploi des jeunes, mbiru sécurité, mbiru faj ak yooyu, waruñu ko politiquer, parce que ñun ñëpp la concerné. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, wasalaam.